Fii ci lycée Seydou Nourou Tall, da nga yaakaar ni école ubbi, classe yu fees, ndongo yi di waajal at mi ñu war a jëm. Ñu rafet loolu cours de vacances yi ñuy def.
Lu baax la daal, parce que da lay yee, te en plus day tax li nga matière yi nga xam ne comprendre ko, nga gën ko mën a comprendre ci cours de vacances yi.
Cours de vacances dama koy def pour année prochaine, pour loo xam ne duma ko mën a comprendre, ma teel ko xam pour gën a mën a comprendre.
Jàngaan yooyu du Seydou Nourou Tall rek la ñuy jàngee, ci l'école yu bari yi nekk ci Ndakaaru la ñuy jóge. Am na ñenn ci ñoom ñu dëkk ci yeneen région yi. Lenn rek moo leen tax a jug: sàkku xam-xam.
Damaa jógee benn école pour def fii cours de vacances, parce que xel doyul, te tamit li nga xamante ne ni mooy xam-xam bi, ku nekk am na la nga xamante ne ni lu différent la daal, ñëpp niroowuñ gis-gis.
Jàngalekat yi yor craie ci seen loxo, ñu ngi saa ndongo yi ay leçon. Classe bi, jàngalekat bi anglais la fay jàngale.
Anglais dafa nekk loo xam ne léegi ñëpp a ko soxla, ndax ci àdduna si foo mën di dem, soo mënul wax anglais rek, yenn saa nga am ay tolof tolof. Xale yi nag ñu ngi leen di jàngal naka la ñuy bindee làkk bi. Grammaire anglaise dafa nekk loo xam ne c'est un peu compliqué, mais jafewul dara. Suñ ko jàngee ba mokkal ko quand même, dina leen dimbali ñu mën a wax làkk bi bu baax.
Classe bi ay ndongo yi jàng science ñoo fi nekk. Jàngalekat bi mathématique lay expliquer.
Ñu ngi ci équation du second degré, équation yi nga xam ne mooy tax élève bi xam nan lay régler problème yu bëri ci àddina. Moom la ñu équation du second degré, parce que du leer loolu seconde. Ñi ay élèves première S lañu, donc ñuy reprendre équation du second degré. Dañuy nafar lu lëndëmoon yëpp, ñu leeral ko pour que xel élèves yi mun a yeewu ci àddina.
At bu jot, daara yu bari dañuy organiser cours de vacances. Li ñu ciy wër mooy ndongo yi mën a xam yan matière la ñu war a jàng ci l'école ubbee.